Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk ñuy topp ci internet bi ak ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, rawatina nag ñi abonné ci man. Comme niñ leen koy defale saa yu ne, di leen indil lenn ci loo xam ne yitte na nit ñi, moo xam ci gént la, moo xam ci ay tegtal. Tey nag dañ leen indil loo xam ne nit ñi moom it bari na liñ koy gént lool, te léeg-léeg ñu am ci ak jaaxle, muy nag. Arab di ko wax al baqar, français di ko wax vache. Kon nag dafa am ay tolluwaay yu wuute wuute yoo xam ne noonu la bare ay pirin, ndax boo géntee war ko bokkul ak boo géntee mu lay dàq, bokkul ak boo géntee di ko rendi, bokkul ak boo géntee ñuy saam ndawalam, bokkul tamit boo géntee muy soppi ko, bokkul tamit boo géntee mu ràgg, bokkul tamit boo géntee yu duuf. Comme yooyu yëpp ay prix yu wuute la te it yu mat a xam la. Kon koo xam ne danga gént war aw yëkk, yëkk mooy nagu góor wu mag, boo ko day tegtale kilifa gooy jekku, mooy gént war yëkk kilifa gooy jekku la wala kilifa gooy not. Bu fekkee danga gént nag aw yëkk di la dàq, loolu dafa bari lool ci ñu koy gént, ñoo xam ne ñoo ma gént nag di ma dàq, rawatina nagu ñuul fu ma dugg mu génn fa, wala dama gént nag mbëkk ma. Loolu ñaara lu baree bari seytaane moo koy def, seytaane moo koy def, rawatina boo géntee mu mbëkk la moom, ñaara lu ci baree bari boo xëyee da nga am naqar wala da nga am tawat. Bu fekkee da nga gént ay nag yu duuf, nag yu duuf mooy nag yu suur, dëgmal la, moonaam ñëw si ci yow wala nga moom leen, loolu ay ati naataange la, loolu naataange la. Mooy safaanu nag boo géntee ay nag yu ràgg, nag yu ràgg mooy nag yu xiif yu yooy, loolu bekkoor la, tey lu mat a xam la. Ku gént di jàppanteek, maanaam di jàppanteek nag, loolu ba tey kilifa gooy xiiroo ak koy ngaayoo la. Bu fekkee ne danga nekk ci mbir di lijjanti, nga gént di rendu nag, wala ko wara laaj dara sotteeku, nga gént di rendu nag, loolu koy jekku la, dañ lay xamal ne kilifa googu jekku nga ko. Léeg-léeg nag am na foo xam ne gént di rend nag dana nekk sarax, rawatina boo génte ñu def ko ay saam, loolu sarax la boo wara génne. Ñaare boo ko génne rek da ngay daal di gis njariñ li, te njariñ ñaare njariñ lu rëy rëy lay doon. Boo géntee nag di wax ak yow, bàyyi ma yi nag ñaare lépp luñ la wax ci gént rek xamal ne dëgg la, ndax ñoom duñ fen. Yaar yi Yàlla bind rek ñooy fen, muy nit ak jinne, mooy asaxalay ne way dijji bopp yi, ñaar yooyu ñooy wax lu dul dëgg. Waaye bàyyi ma moom lépp loo gént mu wax la ko rek xamal na loolu dëgg la, loolu dëgg la. Dafa masam ko def listixaar, ñaare na bari na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ma dañ may laaj lu bare bari ci wàllu listixaar buñ ko defee, ndax listixaar yomb na waaye pirin mi moo jafe. Kii nag dafa ma doon laaj listixaar boo xam ne dafa listixaar, da doon listixaar soxnaam soo xam dañoo tàggoo woon, waaye boobu ba tey yëf yi dëgër. Mu gént gis nag wu ñuul woo xam ne dañ koo yeew. Neena bim listixaare lool la gént. Ma ne ko sa soxna day bañu te ñëwaat ci yow, waaye nag mel na ni dañ ko fa téye. Waaw, ko fa téye nag ngay waxal, mu ne ma effectivement noonu la demee, ndax yaay ji ci boppam moo ci indi ay jafe-jafe. Nga xam ne foofu soxna si dafa taxaw taxawaayu nag wi, jëmm jooju mu jël muy jëmm ji ñuul ji, maanaam soxna si bi ma ko laajee dana ma ku ñuul la, ku ñuul la, xam naa ne soxna si borom wërsëg la. Ma ne ko nag boo ko mënee jotaat moo gën. Nga xam ne listixaar ñaare noonu lañ la koy wane, waaye nag nga xam taawil bi mooy jafe. Kon nag mbokk yi, Loolu lañ leen indiloon ci nag ak tegtal yoo xam ne di ngeen ko mën a jàpp, te muy ñaare tegtal yu wér yoo xam ne li muy randu bariwut. Di leen fàttali ngeen wéy di abonné ci chaîne bi, ndax bokk na ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.